Suñ borom bi mu wàccee mbugal mi mu dogaloon ci niti Luut, dañoo jëllar bi dëkk ba la féete woon kaw féete suuf, ñu taw ci seen kaw ay doj. Ci biir loolu ay doj yu dëgër yoo xam ni da doon xëpp ci seen kaw ci toftaloo, mu doon mbugal mu bàyyi ko ci suñ borom jëm si ci ñoom. Dañuy wax ni Jibril dafa ñëw roof laaf mi ca ron dëkk ba, yëkkati ko ba juróom-ñaari dëkk yépp nag la boole, juróom-ñaari dëkk ak mbooloo ma ca nekk. Wax nañ ni matoon na 400 nit, am ñu ni mat na 4000 nit, ak la fa nekk ci ay ndundat, ay baahima, ak la topp dëkk yi ci ay suuf yu ñuy baye ak ci béréb yooyu yépp daf ko yëkkati ba jot bañ jege asamaan, ba malaayka yi di dégg sabuk séq yi, di dégg bawu xaj yi, mu jàllar bi ko, mu ko jàllar bi ñu jiitu, ñu tofal leen ay doj. Loolu mooy wa amtarna alayhim xijaaratan min sijjiil. Sijjiil mooy doj wu dëgër wu am doole. Béréb bi nga xam ni fii la leen buggal ma jote woon, moom la ñuy tuddee jamono bi ñu toll al bahr al mayit, am nañu ko wooye buhayratu Luut. Ay xibaar dikk na ci at yi ni gis nañu ay jeexiit yu bokk ci jeexiiti dëkki niti Luut yooyu. Bind yi ñu war a jànge nag ci xisab Luut, la ca jëkk mooy wattandikuloo nit ñi jëf jëfi niti Luut. Alxuraan ñaawteef boobu jox na ko itte lool, melal na it ñi koy jëf ci ay melokaan yu ñaaw yu bari yoo xam daf ko ŋàññi, ndax melal na leen ci jalgati, bal antum xawmun aaduun, melal na leen ci ak réer, bal antum xawmun tajhaluun, melal na leen ci ak ëppal, neen leen bal antum xawmun musrifuun. Ànd ak nag melo yooyu yëpp nag teewul jamono bii nu toll, bi nit wootee ak egg ca njobbaxtanul xam-xam, bi nit wootee ni àgg na ci njobbaxtanul civilisation, teewul ñuy dégg ci dëkki occident yi, occidentaux yi, ñuy jànkoonteeg ñaawteef bii ba àgg sax ci wutal ko ay loi daganal góor mën a denc góor, jigéen mën a dencante ak jigéen. Mu doon lu kiimaane, lu dëggal alxuraan mi melal ñi lànk ay njàngleem weddi ko, mu melal leen ci ni in hum illa kal an'aami bal hum adallu sabilan. Melal googu mu leen melal ni ñoo baahima yi ñu dem mbaa ñu yées baahima yi. Fi nit demee ba àgg ci jàpp ni àgg na ci yemukaayu xel, àgg na ci yemukaayu civilisation, ci la dëppaate ba yées baahima yi. Mooy loi yooyu ñu nga xam ni occidentaux yi ñoo ko génne, ñiy topp ci seen ginnaaw nag di def lu ñu rëdd ñu ne dëgg la, mel ni ay jaam yu leen di jaamu, jàppee leen lu mel ni ay yàlla yoo xam ni la ñuy wax laa yaatihil baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi, topp ci seen ginnaaw ba jamono bi ñu toll nii loi yooyu mi ngi romandaat di ñëw. Jullit yépp war ñuy bàyyi xel ya cay topp. Danañ ci jànge ni lor mi ngi lor a ngi ci wàllu société, waaye lor a ngi ci it ci wàllu wér-gi-yaramu doomu aadama. Lor yi société bi mooy jigéen dootu amati góor, góor gi du amati doom, ndax jigéen mooy am doom, góor du am doom. Buñ demee ba jigéen mën a yem ci jigéen, góor mën a yem ci góor, loolu la muy tekki mooy bëgg a jeexal xeetu nit ci kaw suuf. Waaye li mu lor ci wàllu wér-gi-yaram, la ca gën a feeñ mooy dafay sabab défense yi suñ borom bindaale doomu aadama, te mooy anticorps yi Dafa leen di rey. Liwaat te mooy jëf-jëfi niti Luut dafay rey anticorps yooyu ba dootuñu liggéeyati lañ waroon a liggéey. Loolu mooy tawati sida ji tasaaroo ci àdduna bi. Te gis nañ ni sida mi ngi ëpp ci béréb yi ñu gën a jëfandikoo jëf ju ñaaw jooju. Loolu ba tey na ko nit ñi bàyyi xel ni bind la bu ñuy jàng ci xisab Luut. Ñu jàng ci it mbugal mi suñ boroom di mbugal ñi jëf jëf jooji. Alxuraan leeral na mbugal mu tar mi nga xam ni jotoon na ña doon jëfandikoo ñaawteef boobu. Waaye wax gi it jubluwu ci dara lu dul bëgg a moytandikuloo nit ñi danger bi leen war a fekk ci bu ñu defee lu mel ni la ñooñee doon def. Saddoom mooy dëkk bi nga xam ni ñaawteef boobu dafa tasaaroon. Alxuraan leeral na la ko dal ci mbugal, ndax dañ koo jàllar bi la féete woon kaw féete suuf, ñu taw ay doj ci seen kaw. Kon alxuraan mi ngi moytandikuloo mboolem xeet yi ci ñuy fàggu ñaawteef boobu bii. Waxuma la fàggu gi, waaye noppi ci ñu di ko def nga ne ca cell képp rek, danger ngi ci biir. Ndax bu xasee bay ñëw du bàyyi kenn, ndax mbugal ma bu xasee bay ñëw ñëpp ca lañ, ba ca baahima ya ak ndundat ya sax lépp lañ jàllar bendoo, soxlaatuñ seen dara. Te alxuraan kat bi mu demee ba tudd niti Luut ak la leen dal ba noppi, da caa teg ni wa ma hiya min alzalimina bi baid. Te mooy loolu yi nag soriwut tooñkat yi, jamono bu ne lu mel noonu mën na leen a dal. Damaa ragal ni jafe-jafe yi am ci àdduna bi mooy tremblement de terre yi di am ak ay tabax yu rëy ak sécurité bu toll ni boobu bi ñu doon wax ci Amérique, amuñ lu may tabax ya fa gënoon a gudd, ñu jekki-jekki ne daanu na te xamuñ la ko daaneel. Lañ ca fere woon it ñu ferewaat lu ni toll ci lijjanti la ko daaneel. Loolu damaa ragal ni bon bon yii di am ñëpp ni ci cell, ñooña daganal ko ba noppi. Avancement scientifique bi ñu avancé ba ñëpp topp seen ginnaaw tax na xel dajut sax dem di leen jéem a wax ci naa leen yàlla nee na mbaa yonent bi nee na, ndax loolu lépp dañ koo teg ci suuf, gëm seen bopp ba def yàlla wujj. Jàpp nañ ni boo ba foofee Namros àggoon mooy ba Ibrahima ne rabbi lasi yuhyi wa yumiit, ñoom daanaka àgg nañ ñoom itam ci di wax ni ana uhyi wa umiit. Waaye nag jullit bu ne rek nay bàyyi xel ni yàlla li muy nettali ci ay xissa ci alxuraan lam ci jublu mooy nga xool xam ni nit ñu baax ña lañ amoon te lu baax may leen ko, yoon woowee mi ngi fi, saa boo ci jaaree lu baax loolee jomb la. Waaye ñu bon ñi muy leeral it nag nga xam ni lu bon loolee ñu daan def doonul lu dañ, doonul lu jomb, te ba fi ñu toll nii nit ku ca nekk loolee mën na laa bañ a sori. Ñaareel ba it ñu war cee jànge ni yonente bu ne dafa am bu ko alxuraan di nettali day seet lu gën a ñaaw ci luñ daan def la société ba doon dund mu waxee foofa, waaye du caagin yooyu képp ñooy ñaawteef yi. Jamono bi ñu toll nii kuy jàng xisasul ambiya yi ku ne dangaa war a bàyyi xel ni nit ñi am na yeneen ñaawteef yi ñu sos di ko dund. Alxuraan mën na ko bañ a tudd, mbaa ab junj képp ci la koy tudd. Yooyu yëpp nag yu bon la yoo xam ni buñ koy dund la fekkoon ñooñee ca la ñu daan def mën na leen cay fekk. Jamono bi ñu toll gerte tasaaroo na lool ci àdduna bi, kuñ teg ci place ku ne yaa ngay seet ku la neexal, yaa ngay seet noo lekkee alal nit ñi. Naka noonu ñi nga xam ni borom yi doole lañ, ñu ngi takkatoo daanaka di jaar ci kaw ñu néew doole di jàll. Gouvernement yi di tege ay loi yu diis yoo xam ni daanaka dañuy mel ni kuy dund ci kaw nit ñi, lu mel ni ñu dénk la ab poste. Ci misaal nga xool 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 poste bi di bëgg a daanu, te ña ëpp ca ñay liggéey ca biir gouvernement boobu ba wax ni ñooy saytu nit ñi, lañ war a fay ci ay droit duñ ko fay. Ñu fab nag tegandaa yooyu jamono bu ne di ko teg nit ñi, muy gën a diis diis ci baadoolo yi, te duñu xam fenn fu ñu koy lijjantee, duñu xam fenn fu ñuy wéeru. Nañ xam ni sunu borom mi ngi gis yépp, te bu mbugal mi xasee ba ñëw du bàyyi kenn. Loolu jamono bu ne nañ koy bàyyi xel. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci tegandaay yi ñu war a teg kuy jëf jëfi niti Luut mooy man wajadtumuuhu yaamalu amala qawmi luutin faqtulul faaila wal mafula bihi. Loolu Ahmad ak ashaabu sunan yëpp ñoo ko nettali. Ne ko borom xam-xam yi dégg nag ngirum imam Shafii Ak Ahmad ñoom gis nañ ni kii jëf-jëfi nit Lóot dañ ko war a jam, moo xam sangewu na wala sange wut. Imaam Abu Hanifa moom gis na ni kii jëf-jëfi nit Lóot dañ ko war a yéegal ba ci kaw doj wu kawe, ñu sànni ko ba noppi fab ay doj xalabaat ko niñ ko defe woon ci niti Lóot, ndax li sunu Boroom wax ni wa ma hiya min az-zalimina bi ba'id. Danañ ci jàng ba tey défendre gan. Xisab Lóot danañ ci déggee, danañ ci jànge bindub ni gan dañ ko war a teral, dañ ko war a aar, dañ ko war a défendre ci lépp lu war a jëm ci moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku taral la mbirum gan, ba wax na ci ab xadis bu wér ni képp ku gëm Yàlla, gëm bés penc, nay teral ganam. Kon teral gan ak aar ko, teral gan jàng nañ ko ci xisab Ibrahim, aar ko it ak teral ko jàng nañ ko ci xisab Loot boobu. Di taxawal foofu ders bi te xam ne it ni li ñu ci jànge jamono bu ne nit mën nañ cee jànge lu ko ëpp, waaye dañuy nettali xissa yi ci ni ko boroom xam-xam yi waxe, ngir bëgg nit ñi amul jotu dem ci téere di ko liir, ñu mën koo déglu ngir mën koo jariñu, mën cee am ay xalaat. Di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg, defal nu ak topp, defal nu ak jariñu. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.